Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Sa téerey xasidaay mbooti lawhi mahfoos, boroom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Sa mbootum xalimaa raw dab buusuk Muusaa ga, te moom la dóoroon ca géej ga ngeen dégg fan faraxa. Sa mbootum xalimaa raw dab buusuk Muusaa ga, te way dee ya nga dekkal te woon na Isaa. Daa wax ni maa ngi toxale li ma bind ca alluway sa borom ja. Mag la ji sax ci laay njëkk a ñëw. Sëñ Bay Jaxate nee na ndaw rekk laa lu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag, ndeke ña mag borom Tuubaa ca mag. Ndaw rekk laa lu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag, mu def ci man jëfi mag may mag te naa te na ndaw. Ndeke ña mag moo ca mag. Sëñ Bay Jaxate nu ko wax ci wolof, waaye moo ko wax moom moomu moo ñu ko njëkk a wax. Moo ni woon ajabani rahmanu qabla al xalqi 70,000 sannatin bil xaqi. Bu ragaloon ku ko nettali du ko wax, bu bañoon ku ko nettali du ko bind. Mag ña moo ca mag, kuy nettali waxam sax dootoo gone. Damay wax ni jàngkatu xasida yi nañ bàyyi di wax yu ndaw yi. Kuy nettali waxi kooka dootoo gone laa wax. Bu ndaw amul ci yéen. Ba nga mënee wax benn baat ci moom mu jub ngay borom cër. Sëriñ Tuubaa nee na fa alxuraan ji bawoo la quraanun majidun fii lawhin, lu way gàtt gàtt alluwa jàng ko, nee na foofa laa toxale sama mbind mi. Aktubu naaxilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Aktubu naaxilan min lawhihil xafiz kitaabati min lawhi rabbi tunqalu. Sama wax ji ma nga toxoo fa alluway mahfuus. Cheikh Ibra Fall la waxoon genn góor ni ko na nga fonk xasida, ndax mook alxuraan a bokk fu nu bawoo te moo fa mujj a bawoo. Nan fonk xasida yi. Damay faral di wax ni ba Yàlla waxee Sayyiduna Muhammad wala taqutuxu bi yaminika ba fii ñu toog, kenn wax ni yamini alayha daynu xattin. Bul mën a bind kii ni sama ndijoor daa am bor. Bu sa ndijoor bi mën a bind ci alxuraan ji, sama alxuraan ji bu ko sa ndijoor bi mën a bind 1300, bàyyi Seex Saliou Mbacké ni tëll ni la yoneen ba leboon maa koy fay. Yamini alayha daynu xattin yurisunan safiin kafaani duna durrin zawil bahi. Yamini alayha daynu xattin xawaaridan bi xidmati xilli zil madinati zahadi. Baye Moussa Ka wax ni la yoneen ba wayul woon te xam ni bindatil xaraf te sut ñépp, loolaa tax mu wayloo Sëriñ Tuuba. Mu des ñim yar nag. Sëñaam mbaa xam nga ni ku borom Tuuba yar ba noppi ni la jógal te dem, sa borom gërëm na la, foo demati am Ahmadou Bamba ngay doon. Moom rek moo réussir lu toll noonu ci àdduna. Sëñ Tuuba rek moo réussir ku mu yar ba gërëm la, réew moo wàcc am Ahmadou Bamba nga fay doon ba keroog nga koy gisaat moom. Moom nag mooy xaadimu rasulullahi, moo tax kenn debu ko. Ñii ko waroon kum ci masa bàyyi fa nga dem am Ahmadou Bamba nga fa doon, ci bëgg lu baax, ci bañ lu bon, ci ñàkk a faggul àdduna dara, ci wéy ci ndigali Yàlla yi, ci ñàkk a xam lu Yàlla tere ba koy def. Képp kum masa yar ba gërëm la rek am Seex Ahmadou Bamba nga. Kum gërëm rek am Seex Ahmadou Bamba nga. Moo tax kenn ku mu defar yamul ak kenn. La mu waxoon wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Waaw, saxaaba yaa taxoon ñu wax wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna, mu ni xawaytu maa xawaahu saabiquuna. Wa jaani xawmun munaafiquuna, jam ca teg wa jaani xawmun munaafiquuna mooy mbooloo topp na ma ñoo xam ni ñooy ànd ak man, waaye kenn ku ne ci mbooloo mi da ngay wecci ab saxaaba. Boo tuddee Ceerno, boo ko solalee mbubbum sëñ Seydina Abubakar Siddiq mu jot ko, boo ko solalee mbubbum Seydina Ali mu jot ko. La ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waxoon sax ba bis ba Ceerno ganee jamono, xam naa ni booy donoy rasulullahi muy sam Aliyu mbaa Omar billahi, waaye sëñ Gawaan boo ko solalee mbubbum Seydina Ousmane Ibnu Affan mu jot ko. Cheikh Ibra Fall boo ko solalee mbubbum Seydina Omar Ibnu Xataab mu jot ko. Nii la mag ñi demee woon de, nii la mag ñi toppe woon borom Tuubaa, nii la demee woon. Fa saxaaba yi taxawoon.
Dafa préparé ñu mel ni saxaaba ya, am pas-pas bi saxaaba yi amoon, am détermination bi saxaaba yi amoon, mel ni nga xam ni moom la ñuy rasulullahi yar ñu jébbalu ci moom, mën a dee tey ci xare yi, mën a miraas seen bopp joxe ko ci yoonu Yàlla. Sëñ Tuubaa bi yonent bi réussir mbooloo moo xam ni mën na noo dee ci yoonu Yàlla, réussir mbooloo moo xam ni lu nu am mën nañ koo jox Yàlla, réussir mbooloo moo xamante ni kenn ku ne sa moroom la gënal sa bopp. Bi ko yonent bi réussir ba Tuubaa liman balaga mi'ata rabi'ata ba'dal alf di yegsi, kenn réussiraatu ko. Sëñ Tuubaa réussiraat mbooloo mooma. Kenn ku jébbalu ci moom buñ la nee kaay dee ci Yàlla nga dee, kenn ku jébbalu ci moom buñ la miraasuloo nga miraasu ci yoonu Yàlla wi, kenn ku jébbalu ci moom murid yi la gënal sa bopp. Moo tax du moroom. Maa teggi tur bi la wax, xawaytu maa xawaahu saabiquuna sahida lii laahu. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma seere, Yàllaa seere ni sahida lii laahu, Yàllaa ma seereel ni sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Bu rang bi taxawee njool màkk rek laay nangu mu ne ci kanam. Sëñ Tuubaa nee na ku dul moom Yàlla nee na maa la ko gënal. Ku dul njool màkk Yàlla nee na maa la ko gënal. Sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Gaa yépp ci ginnaaw lañ ne. Boo ko nee saxaaba yee fi gën mu ne la defar naa góor ñu toll ni ñoom. Boo ko nee saxaaba yee fi gën mu ne la defar naa góor ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne la saxaaba ya doon def mën nañu ko ci xol ak xel. Fa ñu yeggoon ca Pastef ñoom saxaaba ya yegg na fa. Moo tax saxaaba ya seen bàyyi ci diine, Sëñ Tuubaa wax ko da koo jëf. Léeg-léeg nga dégg ku naan diw daa jàngal ñoñom. Waaw, Sëñ Tuubaa bi mu jàngalee ñoñom ba noppi daf leen def ay pratiquant. Jàng kese doyut, jëfe ko mooy wax ja. Sëñ Tuubaa mag mu weesu woon jàng sax bu noppee ci yow da ngay doon am Ahmadou Bamba, waxuma la koo xam ne da ngaa jaar ci loxoom bu jàngal la. Sëñ Mandumbe Mbàkke nag.
Déedéet, la yónneen ba ruujoon.
Góor ña booyal ko, yaa ko bay.
Islaam defoon ab tool.
Ñu jëwriñ ko waa Touba.
Sëñ Abdou Lahat Xaadim.
Ndeysaan, sëñ Abdou Lahad moom Sëriñ Xaadim moom Cheikh Ibrahima Mbàkke.
Moom sëriñ Xaadim. Moom Cheikh Ibrahima Mbacke.
Waaw, moom la maamam mottali ji woon jeegooy borom Touba yo ca Gabon.
Moo la siyaare lii. Am sëñ Fallu, sëñ Abdou Lahat Xaadim nee na moo la siyaare lii. Nee na daa toog toog mënatut a toog, mu ñëwal boppam. Léegi nag yitteem yëpp mooy nee na mënta wàcc oto bi, daa bëgg a toog ci biir oto bi di ko seetaan. Sëñ Xaadim, sëñ Abdou Lahat Xaadim moom Sëriñ Ibrahima Mbacke.
Ma ni
Sëriñ Fallu nee na mi ngi lay la yónneen ba ruujoon.
góor ña booyal ko, yaa ko bay. Yonent bi defar pas-pas ko fi andi woon. Lim ci réussir sëñ Touba rek ko mas a réussiraat. Yonent bi yërëm jaam ñi la ko fi Yàlla yónnee. Ku ëpp yërmande sëñ Touba ci jaam ñi mosu fee am, ndax dégg ngeen irham jami alwara. Sëñ Touba gën a yërëm nit ñi de. Mat la bu Fawzeyni bii sëñ Muntaxa digal ñu. Sëñ Touba daf cee wax ay bayit yu tegloo yooyu. Moo gën a yërëm jaam ñi, moo gën a maandu ci jaam ñi, moo gën a jëfandikoo maandu te diggam ak nit ñi. Déglul: fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara fa kullu man ahabani. Dégg nga bee ku ma liggéeyal Yàlla mbaa mu ziyaare ma fa najjihi, na nga ko musal, waxfir lahu te jéggal ko. Waaye fa kullu man ahabani, képp ku ma bëgg, aw maa la ilaya wala mu jeng jëm ci man, farzuqhu hudan, na nga ko wërsëgalug njub, aw maa la wala alal. Waaye yamul ci ñooñu de, bu ko neexoon yem ci ñooñu, ndax kum neex.
Waaw.
Kum neex ci maandute booy wax nga wax ak ñi la bëgg ak ñi lay siyaare ak ñi la liggéeyal, waaye déedéet, ca maandu ga la wax ni fa kullu man satamani aw laama.
Waaw.
Aw laama, waaw, yow aw maala moo tax nga ñëw, waaye aw laama na nga ko defal Yàlla, fahab lahu tawbata wastislaama.
Waaw. Tawbata wast
Ay waay, moo yërëm nit ñi. Doyul de, yemul foofu. Mu ne Yàlla ku ñaaw njortu ci man na nga wëlbati xol bi. Wa kullu man adaa dannahu biya faliya xalli xalbuhu yaa rabbi yaa.
ya xalli qalbuhu
Doyul de, mu ne Yàlla nag ma fegal lori ñëpp, waaye bu kenn loroo ci man. Wal takfini ada jamiil alamin wal takfihim adaaya yaa rabbi amin.
bi amin.
Sëñ Abdou Lahad Xaadim maa ngi koy nuyu.
Ay sëñ.
Moom la maamam mottali ji woon jéegoy borom Tuubaa ya. Barki démb maa ngi koy wax fii ci hôtel bi ci les Almadies. Ma wax ni sëñ Ibrahima Mbacke ba mu demee Gabon dafa fekk góor gu tudd Samba Ndiaye mu am 96 ans.
Ñu ni ko doomi borom Touba daa ñëw ci dëkk bi. Mu ni doomi borom Touba ñëw fi, borom Touba fi ñëw. Fii la ñu toog, mango yi jege 10 mango di juróom-ñetti taati mango. Mu ni ma mango yi bu dee ba des genn dinaa fi ñëw, genn ci des. Daat koy won 140 yére, 140 mbubb, ni ko bépp nit ku ñuul africain bu am lente woon ak nasaraan bi te nu andi ko Gabon, seen yére yaa ngi 140 la, sa baay ba rek ay góor moo dellu, ñëpp fi leen des. 100 mbubb ak 40 mbubb. La Samba Ndiaye mooma, ma Samba Ndiaye mooma, moom la wan sëñ Ibrahima Mbakkeem borom Touba ni ko génn góor a am sa baaya. 140 personnes lañ indi, ñëpp a fi des. Kenn la ci ay mbokkam gisaatul. Sa baay ba rek moo wàcc 6 fan ci weeru Sambaan ama kasa sin dib gaawu 11 novembre 1902 fii aj loxo bi mbooloo mi yuuxu, mu ne ku daan nooy def, ñu ni bàkku Cheikh Ibra Fall waaf mu war ko. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba. Gaa yi mënuñ dara, Yàlla mën. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci Yàlla mën lañ daanu. Bis bu Sëñ Tuubaa defoon xelam ci mënal nañ ko dara, luñ jéem mu jàll. Waaye saa yu xëyee di gën a gëm ni mënuñ, Yàlla rek a mën. Tawhiid ji di gën a dëgër, wéeru ci Yàlla ji, wakkiirlu ci Yàlla ji di gën a dëgër, ñuy gën a tële. Ñu la Sëñ Tuubaa jaar nasaraan bi, jaaru ko fudul fii. Nasaraan bi it warul réussir ci Sëñ Tuubaa, moo tax mu bàyyi ko muy bind. Tawaytu tariqal xawmi waqtam tidaahihi madatuhu xablu ladaa mini ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu madatuhu xablu ladaa Libreville madatuhu matan ladaa maa yumba madatuhu inda unasin galwa. Mu gañe wàcc fii, doom ja dem, ñu ne ko sabaaye mën góor ñi. Barke Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibrahima mooy maami kii yónnee addiye ji.
Jóg leen siyaare ji, jóg leen siyaare ji doomi Seyxi Bamba. Njàmme ne Sëriñ Musaa ne ñëw leen siyaare ji doomi Seyxi Bamba. Ka soppi woon jéegoom ya ba dem maa yomba Sëriñ Ibrahima Xaliilullah.
Jërëjëf sëñ Fall, wax na dëgg, moo toppi woon jéego yi ci ndigalul borom Tuubaa ak budget boo xam ne sëñ Tuubaa dañu ko bu ci dërëmu kenn dugg. Maa ngi nuyu mbokkam Serigne Sadikh Mbacké moom Serigne Damata.
Wallaay.
Ma wax ci mag ñi nga wa jaani qawmun murafiquuna, koo génne mu taxaw position bu sahaba, te booy lim doo jeexal. Boo indee sëñ Darou Mousty,
Cerno Birahim daamal
mu mën a atte jamono ji. Nga indi sëñ Gaawaan, mu mën a atte jamono ji.
Maam Cheikh Issa Diène.
Nga indi sëñ Issa Diène, bu doon góor goo xam ni genn góor mësta mel ni moom. Cheikh Rafa la ko waxoon ne ah sama rakk ju baax ji, xam nga doomi ndeyam la, sama rakk ju baax ji Bamba ji maa ko njëkkee, yaa ko mujjee, sëñ Issa.
Cheikh Issa Diène.
Waaw, 1924 la nu ubbi woon la Cheikh Issa liggéeyoon liggéeyu sëñ Touba bii, jumaa ji nga xam ni moom la nu toog di waxtaane lii, jumaa ji sëñ Touba njëkk a am te Yàlla faye ko ko, sëñ Issa la ko sant, ñu ubbi ko 1924, am na 100 ans te ba tey moo ngi moderne, ndax ñoo ngi 2024. Sëñ Issa Diène la Yàlla wërsëgale loolu.
Maam bi sëñ Sidi Naar.
Waaw, maam yi sëñ Sidi Naar, maa ngi koy nuyu suma sëriñ boobu. Koo xalaat rek ci ñoom mu ñëw noonu, waaye da nga maa citeel sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan.
Ahmadou Ndumbe Xabaan.
Yow mii laaj yaa ko cité. Moo tax ma bëgg a wax quelques baat ci moom.
Borom dende yi.
Mbokkum borom Touba la ci ñaari wet yëpp. Sëñ ma Ndumbe, ku ñuy wax soxna Ndumbe ñang moo ko jur. Soxna Ndumbe mooma ku ñuy wax maam Baara ñang moo ko jur. Maam Baara maam Daano moo ko jur. Ñoo ko wax daa ñëw dañu daa wax daano. Daano moomu moo meññi soxna Asta Waalo Mbakke, mu meññi soxna maam Mareema Buso, mu meññi ki ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee. Nii la sëñ Manumbe bokk ak sëñ Tubaa ci wàllu ndey, bokkaat ak sëñ Tubaa ci wàllu baay. Seydou Matu Mbàkke, Seydou Mati jur ko moom say soxna Buso, ñu ko daa wax Sayer soxna Buso. Sayer soxna Buso ak Ahmadou soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay, maharama leen jur. Ahmadou soxna Buso meññi Hasta Mbakke Lawbe Touré, mu meññi Fati Sa Jóob, mu meññi sëñ Daru Musti, mu meññi Hasta Waalo Mbakke, mu meññi soxna Jaara Buso, mu meññi Cheikh Ahmadou Bamba Xadimi Rasulullahi yaakaari jaam ñi. Seydou Matu Mbakke mbokkam di doomi baayam di Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali, Maam Balla ay sa caatu maharam jur ko, maharam jur ko, ñu dellu ñoom ñaar mook borom Touba ci maharam. Bu doon sëñ Touba day am nawle, sëñ Mandumbe nawloo ko, waaye sëñ Touba amul nawle. Mbokkum Sëriñ Touba am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan, moom piir la, ndey ja du sëyaan ci Mbàkke Balla xejji na. Ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay. Seex Moodu jël mbokkam gajaay jënde ngërëm la wàcc na. Maam astawaaloy ndey maam Jaara ñooy mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadou Daam Mbàkke bu soobee yàgg na. Kookoy sëñ Mandumbe, lii la bokk ak borom Touba.
Moo fekk borom Tuubaa toog mu ne ko damaa bëgg leer.
Mu ne ko dama waaw Ahmadou tay doom laay ñaan si. Loolu kenn du ko wax gone de, te taxawal nag ki ko wax. Moo daa sotti li borom Touba ca jamonoy Mawaahibul Xudduus, dara xewagul, yoonu murit xewul, dara xewul. Naar yi ba tey jii am na ñu ñuy waxi kaang fii ak i fóore, mënuñoo liir liir bu leer sax mbindum naar yi, waxuma laa di ko sotti. Sëñ Mandumbe la borom Touba daan yónni mu dem ba gànnaar, mboolem booba téere yi tasaaroogul nii mu tasaaroo ci adduna bi. Ñàkk a tasaaroog téere yi moo tax sëñ Touba day wax sëñ Mandumbe téere yi mu soxla. Sëñ Mandumbe laxasee Sénégal dem ba gànnaar jël téere yi naar yi sotti ko mboole seen ba mu daje ci loxo mu ñëw jox borom Touba. Xanaa borom xam-xam la. Téeméeri rakka la daan naafila, mooy jiitu gaa yi ci tool yi. Sëñ Mandumbe Mbakke kooku de xam nga ni daawut nelaw moom. Téeméeri rakka la daan naafila, sëñ Mandumbe mooy jiitu gaa yi ci tool yi. Maanaam loolu nga wax, damaa bëgg a wax nit ñi bala ma cee wax li nga wax noonu, ñaan gim ñaan borom Touba doom, damaa bëgg bala mu cee wax ma nga xam ni ma xamal nit ñi ni kii ñaan borom Touba doom dub jaahil te ñàkkut a jëfe diinam nag, ndax waxuma ay farataam waaye ak naafilaam rek téeméeri rakka. Balaa dongo ya xëy mu xëy ku naafila téeméeri rakka xam nga ni fajar xar na. Am de julli fajar julli suba njëkk dongo yi ci tool yi daawut nelaw. Kon sëñ Mandumbe daawuloon nelaw. Damaa bëgg su fekkee wax jii may wax dama koo wax nga xalaat fanatisme, nga xam ni kii la gën a ragal Yàlla gën la koo jaamu ki ko waxoon.
Ki wax loolu.
Waaw, kam dajeel ba man ko koo wax la kenn xamut lu mu doon. Wa yaxluqu ma la taalamuunaay Sëriñ Tuuba. Bi ma mee sëñ Modou Xabaan daa taxawlu lu yàgg, keneen ñëwul, mu xëy bis mu waaj ba jekk fekk kooka ca xaftaan yu gàtt ya ca fa mu ne, nuyoo ba jekk daal di def nu mësta def, mooy jóg ba taxaw ni Ahmadu tey doom lay ñaan si. Sëñ Tuubaa da nga ko daa wax dara mu bàyyi ba nga mel ni da nga koo fàtte mu door a tontu, ba mel ni yow déggu la. Sëñ Tuubaa bàyyi ba sëñ Mandumbe jàpp ni kii xanaa li ma ko waxoon dégg ko, sëñ Tuubaa kabar ni asalaamaaleykum ñaari rakka ni wargal ni ko Ahmadu Ndumbe sa borom nee na, sa borom nee na nag bu dul Alxuraan borom Tuubaa rek. Barke borom Tuubaa, sa borom nee na bu dul Alxuraan borom Tuubaa rek. Gaa yi Yàlla nee na, Yàlla nee na ji yëpp téere bi leen ubbi. Sëñ Tuubaa nag danaa kabar tàcc ni allahu akbar, mu ne asalaamaaleykum ni la Yàlla nee na.
Sa borom nee na.
Sa borom nee na. Sëñ Mandumbe ni teg, mu ne ko sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am, am nga leen ba noppi. Sëñ Mandumbe ni ko ñaanuma ko, yow lay ñaan. Sëñ bi tàng jër mel ni ko tàng, ni ko Ahmadou Ndumbe ne woon naa leen bu tuddatee seen borom bu leen tuddati lenn di ko teg ci wet gi mel ni daa am ku dend ak moom, te moom kat wahdahu laa sharika lahu. Ko xamoon naa ko fi, déggoon naa ko fi, waaye yow laay ñaan boo ma mayee ma jël. Daal di waaj mel ni kuy dellu. Sëñ bi ni teg ba ñu yaakaar ni war naa fàtte, mu jóg kabar sëlmal ni ko Ahmadou Ndumbe, fekk jóg na. Ñu daw wooyi sëñ Mandumbe mu ñëw ni kur mel ni kuy julli dóor bopp bi ci suuf, jógal nga dem, sa borom nee na di nga amaat ñetti doom. Mu am sëñ Abdourahmane, teg ci sëñ Abdou Ummi, teg ci sëñ Modou Habib wayjuru sëñ Mamor Mbakke nii Habibu.
Maa la ko wax.
Eh.
Waaw.
Xarit day sañ ca alali xarit ba dara, di nga am doom ak Yàlla na nga am doom bokkul. Soxna Mareema Njaay.
Waaw.
Dama lay wax sëñ Tuubaa de. Soxna Mareema Njaay mam joxoon maam Cheikh Aliou Touré, bis ba mu ko xëysee ca naqaru xolam wa ca ñàkk am doom ca kër ga, te mu wax ko baat yi nga xam ni ñun ñëpp war nañ di ci xalaat di ko utiliser. Sëñ Tuubaa da koo xool ak kanam gu ñëkk ni ko yow dañ lay tudd di ma tudd, te ku nuy tudd di ma tudd di nga doon jullit, di nga doon gor, te jullit day muñu tiis, as gor di muñ naqar. Kon ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa xoolal sa bopp ci ñaar yi, ndax moom doon nga ci benn mbaa boole nga leen. Lu jar a jàngat la. Am na wax yoo xam ne jarul di ko wax di romb, nañ ko jàngat. Dañu ko yow dañ lay tudd di ma tudd, te ku ñuy tudd di ma tudd di nga doon jullit, di nga doon gor, te gor day mën a muñu tiis, jullit di muñ naqar. Lu la naqari mu xamal ko ni ñàkk doom ga ca kër Cheikh Aliou Touré moo ma naqari ba tax na bu ma fa warta am doom ma bëgg nga wax ko mu wàcc ma yewi ma nga joxe ma fu may amee doom. Sëñ bi sa kàbbar sëlmal ni ko jógal nga dem, di nga fa am doom, di nga fa am doom ak Yàlla na nga fa am doom bokkuñu.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa nag bu nee góor sax jógal nga jóg, waxuma laa jigéen.
Ku mu mas a tàllal baaraam fam la ko tàllal fa nga jëm. Barke borom Touba, génn góor yabu ko. Dafa am ku mas a way ci njaareem di romb, fekk mu tomb di jàngale. Kooka di way ba mu yàgg mu ni may sa biige Kumba Faal, génn góor yabu la. Sëñ Touba ne ku wax loolu, ñu ne ko ci goney Cheikh Ibra Fall yi la bokk. Mu ni waaw waaw, Ibrahima Fall bari na bayre, waaye baat boobu maa ko moom. Génn góor yabu la.
Génn góor yebbu la.
Waaw, nee na maam Cheikh bari bayre, waaye baat boobu maa ko moom.
Wallaay.
Soxna Mariama Njaay jóg dox juróom-ñaari jéego, waaye ñëggi-ñëggi xol yi dañul ndax bëgg gi Sëñ Tuubaa ayu ko. Mu gestu, mu ni ko góor lay doon, tudde naa ko sama bopp. Tudde naa ko sama bopp nag fi'lu maadin la, verbe passé simple la, góor lay doon, tudde naa ko sama bopp. Soxna sa dem rek jël weer. Te juróom-ñeenti weer ya mu am gone, fekk sëñ bi tëju di déyale ak boroomam. Maam Cheikh Aliou Touré daw ñëw ci sëriñ bi di ko ko wax si, fekk mu tëju. Mu xëy ca ëllëg sa ñëw, yendu ba ngoon sëñ bi tëjuwul. Mu xëy ca gannaaw ëllëg sa ñëw, yendu ba ngoon sëñ bi tëjuwul. Mu koy def di ko def bañ ni suba la tudd mi, ba jant sotti sëñ Tuubaa tëjuwul. Muy dellu këram te xam ni bu xëyee daa war a tudd, mu dox ba Makka looy looy fekk fa daa bay maam Seynabou Ndiaye, yëglu maam Cheikh Rafal ni ko bismillah. Ñu waxtaan ba noppi, mu ni ko soxna sa daa am gone te sëriñ ba tijjiwul boobaak tey, ma bëgg boo xëyee nga tuddal si ma ko. Maam Cheikh Rafal déggoo ceeg moom, xëy génn def na mu daa def, sol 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 turki dara ba teg ca cawali ba, mbooloo ma topp ko, mu génn maq doom yi tàkk, njaareem gépp xam ni Cheikh Ibra Fall génn na. Mu wàcc kër Cheikh Aliou Touré, mu wàcc kër Cheikh Aliou Touré. Jigéen ñi def fii nuy def. Booba nag ba fi sëñ Tubaay nekk, góor a daa doon bàjjan. Waaw, ba fi sëñ Tubaay nekk, góor ay joxe liir. Léegi la ñu jigéen ñi di jox liir, waaye ba fi sëñ Tubaay nekk, góor a daan joxe. Maam Cheikh Aliou Touré moo gàddu liir bi teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, mu téye, mu sëgg ci nopp bi ndax mooy wayjuru liir bi, téyegul ni soxnaam sa demoon na ci sëñ Touba. Mu sëgg ci nopp Cheikh Ibrahima Fall bi ni ko tudde ko sa bopp. Maam Cheikh Ibrahima Fall di xool nopp bi ba mu yàgg, mu xool nopp ndeyjoor bi, niir niiraat ni ko hee Aliou, kii tudd nañ ko bu yàgg de, Aliou kii tudd nañ ko bu yàgg.
Ay Cheikh Ibra waay.
Maam Cheikh Aliou Touré déglu ko, mu ne ko tudd nañ ko bu yàgg, sëñ Bamba waxu la ci moom dara. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wool ndeyam, ñu woo soxna sa. Mu ne ko yow sëñ Bamba waxu la ci ki dara. Mu ne ko aha kay, newoon na ma góor lay doon, tudd naa ko sama bopp. Alaaji Cheikh Touré moomu fan ok gii la dëkkoon.
La ilaha illallah.
Ci jamono sëñ Sall la wàcc liggéey yàggul.
Sëñ Mbacke Touré barikàlla, sëñ Mor Touré. Dëgg la de.
Sëñ Touba kenn du moom. Sëñ Touba daa sañ ci alal Yàlla ji. Moo tax suñu waxee yi muy def, gaa yii dañu jiiñ ay musrik, mën ta ñàkk de, faw ñu jiiñ ñu ko, waaye ñun ni doone ay musrik neex na sëñ am Jóob.
Waaw.
Suñu waxee yi borom Touba sañ ci diggam ak Yàlla te def ko, dinañu jiiñi musrik, waaye ñun nit ñuy jiiñe musrik neex nanu. Place bii nu toog daa wan ñii ñuy wax ay musrik ni murid yi Yàlla la ñuy jaam. Ndakaaru murid yi rek fanaanuñ fi, waaye néeg bi gën a seer ci Ndakaaroo ngi, Yàlla lan ko defal te murid yee ko def.
Mi ngi nii de.
Mu ngi nii meejanool. Waaw waaw, bu ko caméra yi laal rek ngeen koy gis. Ndakaaru gi ñu nekk, néeg bi ci gën a seer, Cheikh Sidi Muxtaar ci def 17 milliards, ubbil ko Yàlla kese, te ki ñuy wax ni moom la ñuy bokkaale ak Yàlla defaluñ ko fi néeg buy jar 1000 francs amu ko fi. Am déet, murid yi bokkaale wuñ Yàlla de. Murid yi seen kennal Yàlla waxuñ ko, dañ koo jëf. Jumaay Njaareem wax naa la léegi ni biñ ko ubbeeg léegi santa la ba tey moo ngay moderne. Boo demee Njaareem moo fa gën a seer. Jumaay Touba le 7 juin 1963 la ko Alaaji Fallu Mbakke bàyyi soxna May ak benn ubbil sëñ Touba. Yàllaa ko moom, jumaa jooja moo gën a seer ca Jurbel. Raison de Jurbel, jumaay Touba fa gën a seer ca néeg ya. Yàlla lan ko defal. Maa fi nekkal Yàlla ak waa kër borom Touba nag waxuñu ko, dañ koo jëf. Boo xoolee diggante waa kër borom Touba ak néegu Yàlla, xool diggante waa kër borom Touba ak kaamilu alxuraan bi, barki démb ki ko mujj a gañe Xaadim la tudd. Am de sëñ Touba la ko Yàlla sarax. Sëñ Touba nee na Yàllaa ma jaay alxuraan, may ma ko, sarax ma ko. Muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu diimu nafaqa.
Billahi.
Yàllaa ma may alxuraan, jaay ma ko, sarax ma ko. Muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu diimu nafaqa. Tuma awrasna alkitaba allazi istafayna min ibadina, mu ne awrasani rabbi kitaballahu fadlan wala ilaha illa allahu awrasani laahu kitaballahi wa jumlatil kutubi bi hizbillahi. Noo demee ak moom? Mu ne jëmm jee seey ci sama dënn farra li kalkali kitaballahi waliyati wa xustu ajrallahi. Raaya wu nu teg ci alxuraan ci àdduna bi, ku jóge Touba kër borom Touba te du majeur jël ko.
Waa jàngoog.
Barke Xaadimu Rasuulullaay. Boo bëggee xam fu sa waay toll ci Yàlla, xoolal nu mel ci bagage Yàlla yi. Ku xool diggante sëñ Touba ak Rasuulullaay, xool diggante sëñ Touba ak jàkka ak juma, xool diggante sëñ Touba ak alxuraan, di nga xam ni ku dul njool Makka yaa ngi ci ginnaaw sëñ Touba.
Waa jàngoog.
Waa ñett yi ñoo symboliser Yàlla fii ci kaw suuf. Ku fi doon seet Yàlla doo bàyyi Alxuraan, doo bàyyi Rasulullaay, doo bàyyi néegu Yàlla. Ñett yi Sëñ Tuubaa ci man ku dul moom.
Ndeysaan, nee leen waajaa ngoog. Wallaay waajaa ngoog.
Moodu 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 Mbàkke mum bari ay borom yére yu weex yi ñun mooy sunu wasilatu. Doo nit, doo jinne, te doo malaayika, doo kainaati laay wute ngaak Musaa Ka. Sa mbootum xalima rek moo raw dabu si Musa. Talay dee nga dekkal teewoon Isa. Raddali Allahu lasi xadd faata min alxuuri wa misaalihi faata.
Raddali Allahu allazi qad faata min alxuyóori. Déggoo de, Sëñ Tuubaa nee na lu baax lu fi mas a jaar Yàlla rattrapel na ma ko ba ma def ko. Gaa yu baax yi ngay dégg yëpp ku ci nekk daa am lu mu def ci lu baax ñu ko koy bàkkee. Sëñ Tuubaa nee na mboole seen yu baax ya ñooña def, Yàlla rattrapel na ma ko ba man Ahmadou Bamba mii kese ma def ko. Bi ma ko defee ba noppi ku mel ni man dootu am. Wa misaali faata. Seen pay ya ñoom gaa yu baax ya, seen may ya Yàlla boole na yëpp teg ci sama loxo man Ahmadou Bamba. Hostu mawaahibal kiraami tura rada taxarrubi kafaani sarra. E sëriñu sëñ Mandumbe du moroom, ndax taalibeem yëpp sax kenn du ci moroom. Ku génn ci sëñ Tubaa fu mu dem di seen kilifa ci lislaam.
Billaahi billaahi wax nga dëgg.
Ba muy del si sëñ Tubaa di gone, ku mu defar am Ahmadou Bamba ga, buñ dajee ci kanamam muy Xaadimu rasulullahi, kenn du ñëw ci moom. Moom fa mu ne kenn du fa dem, waaye ku mu defar boo wanee ginnaaw di am Ahmadou Bamba.
Nu mu def ak sëñ Massamba?
Mooy way juróom wu góor, mooy magam, mooy sëriñam.
Seex
Li way jur di defal doom, sëñ Tubaa ko defal sëñ Masamba. Li mag di defal rak, sëñ Tubaa ko defal sëñ Masamba. Lu sëriñ di defal taalibe, sëñ Tubaa ko defal sëñ Masamba.
La ilaha illallah.
Ma wax la loo xam ne du jëfi nit.
Waaw.
Soxna Issa Dieye, sëñ Tubaa moo wax sëñ Mbàkke Moor ni ko da nga koy boole ci ñi ci kër gi. Damaa bëgg nga boole ko ci ñi ci kër gi, ndax daa am ku ma war a gunge ci sama liggéey bi te ci moom la war a jaar ñëw. Ku ne xam na ni ci kër buur la ne woon. Soxna Issa Dieye ci kër buur la ne woon, waaye li ko indi ci daara ji mooy sëñ Tubaa ko sàkku ci waajuram ni ko daa war a am ku ànd ak man ci sama liggéey bii gunge ma ci, te ci moom lay jaar, mooy Cheikh Massamba Issa Dieye. Bi ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jëlee, bi mu ànd ak sëñ Massamba la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñibbi àjjana ca pacte ya nga déggoon ak yam waxanteeg borom Touba as ndiir weer yu néew, soxna Issa Dieye sëñ Massamba gane ci moom. Sëñ Touba ànd ak sëñ Daaru Musi, ànd ak sëñ Daaru Salaam, ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo, jaar di xale siyaare ko génn ni leen nee na ma tudde ko Massamba Anta Ceeba maamam. Wax nañ ni ba mu yeggee di tudd sëñ Massamba, boo demee ca diwaan sëñ Massamba ba da ngay fekk mu am 32 ans. 32 ans la ñu bind ni sëñ Massamba doon na ko ci Rasulullaay ganewaale ko jamono bi ko sëñ Tuubaa di jox tur, fekk na mu am 32 ans. Wulida bil asnaami, daa ganewaale jamono ba ñëwee Seex Massamba Issa Dieye.
Noonu la def ak Seex Massamba.
Waaw.
Nu mu def ak magi mag sëñ Mor Jaara borom Saam.
Waaw, magi mag da daa wax ni xaw ma dara la am déet, waaye maa ngi ci diggante ñaari dara. Déggoo ma de.
Borom xam-xam baa ko.
Kooka.
Waaw.
Da daa wax ni xaw ma dara la am déet, waaye maa ngi ci diggante ñaari dara, soxna Jaara dara la, Seex Amadou Bamba dara la, te maa ne ci seen diggante. Maam borom Saam Da daa wax ni xaw ma dara la am déet, waaye maa ngi ci diggante ñaari dara moom.
La ilaha illallah. Waaw.
Soxna Jaara Buso dara la, Cheikh Ahmadou Bamba dara la, te maa ne ci seen diggante. Maam borom Saam moom rek lañ gisoon. Dafa am sax loo xam ne xusuusiya la ci moom, xaas la.
Ak xaas la.
Xam nga lan mooy xaas? Mooy ki Yàlla may alxuraan, jàngalal ko boppam alxuraan, firil ko alxuraan, kooku yaa ko téyel alxuraan.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw, maa la
Sëñ Tuubaa Yàllaa ko jàngal alxuraan, firil ko ko, laqal na nii tafsira wa taawila moo nin la day xalada tanwila. Ka wax loolu, buñ demee ba ni ku ko téyel mu tari alxuraan yi Yàlla ji, ñu ne yow, loolu xaas la ci magi mag.
Borom Saam.
Maam borom Saam, sëñ Tuubaa ko warmaaloon. Bu ma saana ñëw, sëñ Tuubaa du nangu, xam nga sëñ Tuubaa danaa cappanu.
Waaw.
Waaye du nangoo cappanu ci kanamam, da ko daan toogal nii ci tappi bi. Maam borom Saam gàntu ko, ndax sëñ Tuubaa da koy wax ni yaay sama kilifa, Ci zahir ndax yaay sama mag, nu bokk ñaari wayjur, muy wax sëñ Tuubaa yaay sama kilifa ci Yàlla, yow laa doxale sama digg ak Yàlla. Kenn du nangoo toog ci tappi bi ñoom ñaar. Mujj sëñ Tuubaa day fuug suuf, fuug suuf ba mu xaw a kawee, mu ni maam borom saam toog ci.
La ilaha illallah.
Ndax wormaal ko. Gis nga gars yi ñoo ngi wax walaw laal quraanu wa sunnatu wa manafian lil muslimin ma bittu fi dunya laylatan wahida. Bis bu nekk ñu nettalil ko borom Tuubaa. Xanaa xamoo wàcc liggéeyu maam borom saama tax sëñ Tuubaa wax ko. 21.
Waaw.
Danoo ñëw wax ko ni borom saam wàcc na liggéey. Sëñ Tuubaa wàcc ngir jullee ji ko. Sëñ Tuubaa moo neexal lii nu yor, waaye biram neexul woon de. Mosul dara ci neex-neex bi.
Waaw.
Barke Xaadim Rasul mësta dund bisu neex-neex. Koo bokkal ñaari wayjur, yéen ñaar rekk ngeen des si. Ñu koy woowee magi mag. Ñu xëy ni la wàcc na liggéey, nga wàcc ngir jullee ji ko, ñu ni la waroo génn kër gi lu ëpp 200 mètres dellu. Kooku dundul neex-neex bi de. Sëñ Tuubaa xamul lu neex, musu koo dund. Nañuy bàyyi xel sànq ni ma ko tàmbalee ni buñ dematee Ndar nañ xool ki fi nekkoon ni mu fi nekkee. Buñ déggee Bafali nañ xool ka fa nekkoon na mu fa nekkee. Résidence surveillée bi nga xam ni 15 ans la, lu ne daj na ko fi. Magam ju mu bokkal ñaari waajur la war a dem jullee ji, ñu ni ko amoo droit génn kër gi lu ëpp 200 mètres. Ñàkk a mën a jullee ji maam borom saam googu mu woo sëñ Mbàkke Buso yebal ko ca. Ca la waxee baat bii walaw lal quraan, bu dul woon alquran wa sunnatu ak sunna sayyidina Muhammad yi nga xam ni wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu wa manafian lil muslimin ak jëriñ jullit yi, maa bittu fi dunya laylatan wahida, dootuma fanaan ci àdduna génn guddi.
Ubay.
Kon neexuloon ci moom de.
Wallaay borom sa.
Kooku mooy maam borom saam. Ku des sëñ Balla Coro,
Sëñ Balla Coro. Borom Njaaréem Jurbel la gog.
sëñ Touba ci mujjug sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Waaw.
Xam nga sëñ Balla Coro ñi dañuy wax sëñ Cheikh Habsatu mooy caatum sëñ Mbàkke Mor Anta Sali avant sëñ Masamba, ñii naan sëñ Balla Coro la, waaye lu mën a am ñoom ñaar ñoo gënoon a tuuti ci njabootuk sëñ Mbàkke Mor. Gannaawam la sëñ Masamba feeñ. Sëñ Mor dadaa def ci mujjam day wéet ak borom Touba di waxtaan ak moom, waaye fu mu nekk nag sëñ Balla Coro day ñëw ci moom. Bi mu demee ba xam ni yëf yi cate na, daa am bis sëñ Balla Coro nee na ma dugg seeg sama ndawaay daw song ko, mu daat may buux Cheikh Ahmadou Bamba di ko dénk naa la Balla Coro mi, daat ma koy jébbal. Nee na li nit di sentir ci bëgg ci digganteem ak baay keroog la rocc ko ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ma bëgg ko borom Touba.
La ilaha illallah. Sëñ Balla.
Maanaam biñ ma dénkee borom Touba ma nangu rek, borom Touba nangu ma rek laay ressentir li nit di sentir ci baay ci borom Touba. Sëñ Balla Coro nee na est-ce que xam nga ni permis wu sëñ Balla Coro bu mu am, autorisation bu mu am war koo demee Gabon, moom la maam Cheikh Anta Mbàkke demee.
La ilaha illallah.
Bi sëñ Touba demee rek la dem jàngi nasaraan. Ndekete nasaraan bi, jàng nasaraan bi moom daf ko doon préparé pour mën a dem ci sëñ Touba Gabon, waaye ndekete bis mooy ñëw tubaab bi soxla ku dox diggam ak borom Touba, sëñ Touba boole ko sëñ Balla Coro. Ndekete lam doon jàngi njariñ la booba lay ñëw. Jamonoy géej gi la dem fexe ba dégg nasaraan mën a composé ak ñoom ngir mën a dem ca sëñ Touba.
Waaw.
Ndeke Yàlla mooy waajalal sëñ Touba lu mën a doon lu war a ñëw. Biñ demee ba tubaab bi ñëw xamal ko ni faw nga boole nokk dox suñu digg ak yow, la ko daal di la daal di génn. Sëñ Touba da daan diisoo. Bi mu diisoowee mag ñi xool xool ni ko Balla Coro, mu ni moom la ma seen borom waxoon. Am kum ni bindal Jurbel, mu bind muy Jurbel, mu ni ko wëlbati ko, mu wëlbati ko, mu ni ko jàng ko muy Balla Coro, mu ni ko seen borom a wax ni Balla Coro moo war a yor dëkk bi. Ak kan ah
Damaa bëgg nga ñëwal ma ci borom Jenn ak Lagan.
maam Cheikh Issa.
Maam Cheikh Issa Diène.
Maam Cheikh Issa Diène daa ñëwaale àdduna la mu yor. Xam nga luy ñëwaale àdduna la mu yor? Daa gént rasulullahi nampal ko
La ilaha illallah.
sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ak baayam, wax ko ko ni ko maa ngi dem seeti sëriñ bi. Sëñ Issa, ndax xam nga ne bi muy ñëw ci sëñ Touba leer googa mu jëlee ci Sayyiduna Muhammad tax na mu indaale ñaar ñu jébbalu ci moom te jébbaloogul.
Ndeysaan.
Sëñ Issa Diène
Maam Cheikh Issa.
ñaari jox nañ ko seen bopp te joxagul borom Touba boppam. Borom Touba ànduloon ak ku ndaw. Amul benn seexu borom Touba boo xamante si nii bi ngay ñëw ci borom Touba duyoo Yàlla ba fees.
Déedéet.
Dañoo duy Yàlla ba rembat, kañ dajeel la kenn xamut lu mu doon. Seex si àndoon ak borom Touba dañoo duy Yàlla ba rembat bay palax, waaye kañ dajeel la génn góor xamut. Barke Sëriñ Touba.
Billaahi.
Sëñ Issa daa indaale yëf. Sëñ Touba laaj ko fu mu jógee, mu wax ko ko, luy tànk yi mu wax ko ko, daal di joxe boppam. Bi mu joxee boppam as diir mu jox ko ab ëllëer, yebal ko ci dëpp néeg bi ngir mu bay ko.
Sëñ Isaa dem fay bay as diir, sëñ Tuubaa yónnee ci moom ni ne leen ko mu bàyyi. Ab diggante la fa def, sëñ Issa Diène, sëñ Tuubaa gërëm ko. Diir bu gàtt sëñ bi yónnee ni ne leen ko mu bàyyi. Dongo ba dem, mu ne ko sëñ bi waxuma ndax maa ngi fi door a ñëw. Kooka insisté, mu demee noona, kooka dem, sëriñ bi wëral boppam dëpp néeg bi tiim sëñ Issa Diène, mu ne cuub samp ileer bi capp nu yegg suuf. Mu ne ko Isaa, xanaa ndaw li ma yabaloon ñëwul? Mu ne ko ah kay ñëw na Mbàkke, damaa jàppoon ni waxuma ndax maa ngi fi door a ñëw. Mu ne ko sa borom moo ma wax ni gërëm na la. Sa borom nee na bu ñu la bàyyee nga liggéey ba wàcc, luñ fayee keneen dootu am. Loolu nag mënees na koo comprendre. Xam nga lu tax?
Waaw.
Directeur général day fayee ko 13 millions.
Waaw.
Ñi mu bokkal 30 jours yi ñuy liggéey ak heure yi ñuy liggéey gën koo sonn fop, di nekk ci naaj bi, muy nekk ca climatiseur ba, te duñu am 500 000. D'accord ngeen?
D'accord nañ.
Waaw, daa du yoon Yàlla moo tax niveau mooy yeggale yenn yi fenn fi. Comme nit ñee ko mën a organiser nag, waxuñu Yàlla.
5 at la def Gabon, mu dem fekki ko, mu ne na ma fekk si. Moom la waxoon ca bayit ba lif tax war a dëni ila daari salaam.
Sidi Anta Ndiaye.
Maam Cheikh Anta.
Sidi Anta Ndiaye.
Njool gaawaana.
Sëñ Gaawaan daa am sens. Sëñ Tuubaa da doon xool ci moom jëfi soxna Anta Ndiaye. Sëñ Gaawaan daa am sens. Alaaji Yusufa Baabu la waxoon ni Yusufa, xanaa waxuma leen woon ngeen wax Seex mu bàyyi bëre. Alaaji Yusufa Baabu ni teg, mu ne ko ndax moom ku mu lewtool bu may dal ci yeelam du ma ko tey.
La ilaha illallah.
Sëñ Gaawaan daa am sens. Teel a bëgg borom Touba, teel koo topp. Yaa jëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Touba, niroowul ak kenn ak a teel a topp borom Touba.
Maa la ko wax.
Santu sëñ Touba la ma sa def moom maam Seex Anta, jël loxoom laxas ci gennu fas wi ngir bañ borom Touba raw ko. Wax nañ di dox ba daje ku bokk ak moom, kooka ni ko Seex, xanaa kii du Seex? Mu ne ko ah kay. Sëñ Touba téye biir bi, fas wi taxaw. Kooka ni rek sëñ Touba ni ko demal wuy ji. Mu wuy ji, mu ne ko Seex, sa mag ji dana dof dof loola. Seex, kii war naa war nga koy sant, doyut ngay laxas sa loxo bi ci genn fas wi ngir bañ mu raw la. Seex, xanaa xamoo kii sa ndey ak ndeyam. Mag ñi am na waxin yoo xam ne sax kenn waru koo tudd. Sa wayjur wu jigéen ak wayjuram wu jigéen ñoo daa sànnentey wattu ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Maam Seex Anta di ko xool ba mu yàgg ni ko jaral na ma, wan ko ginnaaw. Jaral na ma. Ñëw laxasaat loxoom ca gennu fas wa, ku tedd ka ni ko Seex, mu ni Mbàkke, mu ni ko ana lum la wax?
La ilaha illallah. Jaral.
Ana lum la wax? Sëñ maam Seex Anta daa judduwaale jikko ju rafet ja. Maam Seex Anta daa ganewaale jamono jikko ju rafet ja. Maam Seex Anta nakk nakal bugg la wax sëñ Tubaa li ko kooka wax, sëñ Tubaa di ci am benn ñëgg-ñëgg ci xolam. Mu nakk nakal, sëñ Tubaa ni ko Seex, lum la wax? Sëñ Gaawaan waxul. Ca ñetteelu yoon ba sëñ Tubaa ni ko Seex, mu wuyu, mu ne ko wax ma lim la wax. Mu daat ko koy wax, mu ne ko ana loo ko tontu? Mu ne ko dama ni ko jaral na ma. Sëñ Tuubaa ni ko ndokk Seex bi nga ko waxee jaral na ma. Loo ko waxoon lu dul loolu fi la ñuy tàggoo ma ak yow, waaye bu ñu doxee tuuti dinañ xam ne li la jaraloon jar na ko. 18 ans rek la am, takk garaat boo xam ne ku takkati garaat ci yoonu murit turam lañ lay woowee. Garaat bi ngay dégg ñuy wax Seex si, ñoom ñëpp ci turu sëñ Gaawaan lañ tënku. Barke borom Touba, moom la sëñ Touba njëkk a defal loolu, may ko 99 personnes, may ko Daaru Salaam, defal ko wërsëg wu kenn xamul fu muy jógee. Barke borom Touba, boole ko góor yu ko nangul, ñuy xëy ci moom di gontu ci moom, mu ànd ak ñoom.
Waaw, sama waa ji nag.
Sëñ Touba soppi ko buurub jullit. Buurub jullit la defoon maam Cheikh Anta.
Waaw.
Mu doon buurub jullit di doxalee noonu, moom rek a ko man ci Sénégal. Barke borom Touba. Ànd ak sëriñ bi wërsëg wi nag, maam Cheikh Anta mës ta gis wërsëg wi, mësu ko yëg, sëñ Touba la doon yëg. Barke borom Touba, bi mu demalee sëñ Touba Màkka ba ñëw la ni soxlaatuma dara ci àdduna. Barke borom Touba, bi mu jëme war a demal sëñ Touba Màkka, daa miraasu. Pour nga xam ni mag ñi sëñ Touba lañ bëggoon, yëguñu woon wërsëg.
Waaw.
Xamuñu woon alal, xamuñu woon daraja, xamuñu woon mbooloo maa ngi ma topp. Ñoom kenn lan tegoon seen bët, sëñ Touba la. Na sëñ Touba def Yàlla ak Rasulullah rek lañ ko def ñoom. Moo tax ñu ngi wax ni nuyu na sëñ Touba bis, mu ne ko Seex Seydina Muhammad tama xibaar sëg ñëw fii la toogoon, te ma ko woo nga siyaare ko. Mu ne ko Mbàkke, dee ko gis ma lay gis.
Dee ko gis ma lay gis. Loolu la ko waxoon.
Waaw, jàllal.
Sama waaja sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso mooy mbokkum borom Touba nag. Sëñ Mbàkke Buso way juram ak way juru sëñ Touba, way juram wu góor ak way juru sëñ Touba wu jigéen ñoo bokk ñaari way jur. Juróom-ñaari at rek la am, sëñ Touba fekk ko ca daara ja mu daw toppi ko. Juróom-ñaari at rek sëñ Touba fekk ko ca daara ja mu gedd daara ja toppi borom Touba. La maam Seex Anta Mbàkke defoon bi ñu ko indee Barñi moo borom Daarul Muxti te sëñ Touba jaar ca daara ja ñu génn toppi ko.
Loolee la sëñ Mbàkke Buso def borom Touba. Wax nañ ni bi sëñ Touba di taalif Masaalikul Jinaan, lu mu bind day da koy jàngal sëñ Mbàkke Buso ci tooy tooy bi. Xanaa xamoo l'islam bi fii ci Sénégal, su fekkoon dañuy woo ku ko diriger, sëñ Mbàkke Buso la ñuy woo, du jar sëñ Touba di ñëw. Ab taalibeeb sëñ Touba mooy ñëw, kenn seenu ko ci topp Yàlla. Mooy muftiwu yoon wi, moo bari xam-xam te toppe Yàlla nu ko génn góor toppewul, moom sëñ Mbàkke Buso. Waaye daa am xaas, xaas ji mu am.
Waaw.
Mooy kooka Yàlla def muy dimbali jaam ñi tey jii ak bu ëllëgee. Bi mu demee ba njibbi ci Yàlla des ci moom, dellu ca boromam des ci moom, Mbàkke Buso lu wóolu ci mu taxaw ko. Doy na ku nekk sa xaas. Loolu xaasi sëñ Mbàkke Buso la. Ñëpp fi nekkoon, sëñ Touba wax ni na ko Mbàkke Buso taxawee. Oh.
Munoo ñàkk laal Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang de.
Waaw kay, dañoo ne Mbàkke Kajoor ci daara ji.
Kiñ ne ko dama lay désinstallé installé waat.
Waaw, sëñ Modou Fadiama Ñang, sëñ Modou Fadiama Ñang lu garaaw day mbokkum sëñ Touba. Soxna Fadiama Mbàkke ko jur.
Waaw.
Soxna Fadiama Mbàkke Sayer, soxna Buso ko jur, mbokkum sëñ Touba la.
Waaw.
Day mbokkum borom Touba, sëñ Modou Fadiama Ñang.
Cheikh Ahmadou Fadiama.
Mbokkum sëñ Touba la. Te sëñ Modou Fadiama Ñang mbokkum sëñ Touba la, bari xam-xam lool. Jóge Mbàkke Kajoor, mission bi ñëw ci sëñ Touba. Ay waay, sëñ Modou Fadiama Ñang.
Ndeysaan.
Jóge Mbàkke Kajoor rek as diir, mission bi ñëw, sëñ Modou Fadiama Ñang dellu si. Sëñ Touba ni ko: Ahmadou Fadiama, ginnaaw sa tukki bi daa am lu la fi wutu. Sëñ Modou Fadiama Ñang laaj sëñ Touba: Ahmadou Bamba, ana lu ma fi wutu? Mu ne ko ak njébbal. Mu ne ko moo Ahmadou Bamba luy njébbal?
Ndeysaan.
Sëñ Touba ni ko joxe sa bopp tey wéy ci ndigal.
Maa mi sëñ Sidi Ñang.
Mu ne ko mooman nu may jébbaloo sëñ Sidi Ñang moom sëñ dëkk xaw balla, mooman nu may jébbaloo Ahmadou Bamba, may gor su set wecc, di sa mbokk, di alimu kulli fannin, di jëfe sama xam-xam. Yàlla may ma ma jaamu ko ba bu malaaka yi wax may dégg seen ndey. Nga ni ma naa jébbalu, nu may jébbuloo? Sëñ Tuubaa di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko Ahmadou, mu wuyu. Mu ne ko dégg ndey fexe ba balañ koo def nañ nag Ahmadou Fadiama Ñang noppee ko gën, dégg ndey bokk caa ko gën. Nee na mu mel ni dañoo dóor ci sama xol bi ak kuur, ma ni groupe ni ko jox naa la sama bopp.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou Fadiama Ñang nee na
Ndeysaan.
Mu féetale ma root ma ba ñu wàccee Touba. Loolu nag Mbàkke Kajoor la xewee. Waaye root la ko sëñ Touba féetale woon. Moo tax bi mu bënnalee waa Touba ab teen, sëñ Touba dafa wax ni Modou Fadiama Ñang bu defalul loolu dara Yàlla lu dul wutal waa Touba fu nuy amee ndox doy na ko. Waaye root la ko sëñ Touba féetale woon, di ko ca tarbiye ca Touba. Muy root di root di root la ko sëñ Touba waxoon nag bu leen ko fàtte. Fexe ba bala ñoo def ni nañ nekk ba malaaka ya wax ni nañ nekk Ahmadou Fadiama Ñang noppi, bu leen ko fàtte. Muy root di root ba bis bi ko sëñ Touba war a gërëm, sëñ Modou Fadiama Ñang nee na ma root bagaan bi ba yëkkati ko, bagaan bi mel ni lu fequ ni tàcc ci suuf xar. Nee na ma jàpp sama ndigg wax ci sama xol, ma man nu may def tey ba waa Touba am ndox. Nee na am ku ñukk ba yegg si ci man ni ma wuyul Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na ma daw topp ko bàyyi fa bagaan ba. Nee na yegg si ni groupe fi suuf. Nee na mu ne ma Ahmadou, ma wuyu ko. Ahmadou, ma wuyu ko. Mu wax ma ko ñetti yoon, ma wuyu ko. Mu ne ma sa borom nee na gërëm na la, bég na ci yow mbég moo xam ni dootu ànd ak mer. Rasulullaay gërëm na la, gërëm naa la. Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang nee na ma siggi mu rof.
Yéen a ngi seetaan Lamine TV. Vous regardez Lamine.